Ci kuréel ga la ma cay am mooy lañ ma rendre compte sama bureau politique, li ci journaux yi bind ak yeneen parti tamit, ku ci nekk position bi nga ci jël.
Waaw, mais pour nga xam rek ni ñu bari joxar bi nga xam ne ñu ngi koy joxar bi sa candidat, di ko joxar bi AFP, mooy li nga xam ne moom la ñuy ŋàññe tey ji kii di Abdoulaye Wade ci doxalinam ci constitution bi, moom la ñu jàppal Moustapha Niasse ci biir Benno Siggil Sénégal.
Kooku, Pape Ngagne, maa ngi koy soog a dégg fii ci table ji mu jóge ci yow.
Waaw, mais c'est normal.
Mën na am tamit yow mi soo sa dàll di am contact te dugg fu nekk. Mën nga am nga dégg boobu dégg-dégg. Waaye man dégg-dégg boobu de dégguma ko. Te defe naa sax dégg-dégg boobu dafa nekk suñu gannaaw. Ndaxte fu ñuy feese kenn du fa jooy góom. Lii ñu parce que Benno Siggil Sénégal yoonam nekkul ci constitution. Ay partis yu regroupé la ñu toog waxtaan pour mën a ànd. Yàlla dogal na mënuñoo ànd, ku nekk am sa candidat. Mais lii nga xam ne lii lu tax ñuy fees mooy mbiru constitution nga xam ne mooy fondement wu dëkk, mooy fondement réew, mooy fondement institution yëpp.
Mais c'est li nga wax ni, monsieur le maire, d'accord naa ci ak yow, kenn werante wu ko. Moom fu ñuy feese kenn du fa jooy góom. Waaye tam dafa am loo xam ni maanaam olof aussi dafay wax ni maanaam lu tas sëy nu yoon ca ndoxte la. Par exemple, kii nga xam ni tey moom mooy candidat wu Benno Siggil Sénégal ak Moustapha Niasse, ni ñu gis mu doxale ko ba ñu tànn ko ci biir Benno, mais kooku doxalinam mën nañ ci ñaaw njox tey ji buñ ko dénkee suñu réew.
Mais xam nga, buñ ci ñaawee njort li xew ci biir M23, xool ci la conférence des leaders, xool leen ñoom ñu ànd jàpponte di def marche. Xam nga ni bu fekkoon ni blessure dafa profonde, kon xam nga ni kon sëy boobu tas na bu yàgg ba ku nekk dem sa yoon. Mais ba nga xam ne bii la leen opposé mooy lu nekk ci biir Bennoo, ba ñu jàkkaarloo ñoom naa ne war a ànd pour intégrer réew mi, ku nekk fàtte nga li fi nekkoon. C'est la raison pour laquelle mënuma ko minimiser. Mais waaye loo xam ne par rapport à importance su réew mi, ñu violer constitution bi, dëggaate ko, saax-saaxee ko, ñoom ñu jóg nag ni mbiri Bennoo étape la woon ci processus bi. Ñoo ngi jëm Ndar, Mbaaw la ñu yem. 27 kilomètres la sur 280 kilomètres yu des. 270 kilomètres yu des. Li war a des nag, ñu wax ci dëgg ci constitution bi ba ko jot réew mi jot ko ci anam boo xam ne bi sell na, kooku dafa dépassé état bu Bennoo. Parce que Bennoo benn pepp ceeb la ci ngëb. Ngëb bi mooy réew mi. Bennoo benn pepp ceeb la ci woon.
Waaw, waaye Waaye jar nay fàttaliku nag la fa xewoon itam, jar nañu koy fàttaliku, parce que Bennoo itam tolloon nañ fi jamono doonuñu wax lu dul Bennoo, te la woon ca Bennoo mën na woon itam ci biir M23, parce que loo gis rek comportement la ak jikko ak don ak démarche.
sañoon nag. Waaw, mais eggaguñ ci.
Ah, mais eggaguñ ci, mais nuru na ko. Li ko nuru mooy les propos de Moustapha Niasse, toujours ci laay ñëw. Moom dafa wax ni ku votel Abdoulaye Wade di nga ko layoo ak Yàlla. Kon moom pare na pour dem ci élection yi ak Wade, ndax loolu la propos yooyu mën a tekki.
Mais Ablaye Wade, boo ko yeewoon sax, géntuñu boycotté. Opposition bu boycotté dafa trahir peuple bi, parce que les foules la majorité Ndiaga Ndiaye la. Bu fekkee moom la ñuy naxee Ablaye Wade, mais il se trompe. Ku ci nekk mu mel ni yow, mu mel ni man, mu mel ni kenn, yaa ngi daas fanaanal. Ñooñu kenn du yàq seen, kenn du tas seen yaakaar. Même bu ñu di tëddoon di nelaw ba le 26 février, dañuy yeewu dem voté ji.
Ak Wade.
Ak contre Wade.
Ak moom contre moom, c'est-à-dire voter ak moom. Je veux dire, par exemple, li ñu doon dégg mooy Wade candidature am duñ ko accepter, du fi nekkee candidat, nekk na candidat, du fi demee élection, dégg nañ ko fi. Mais léegi li ñu mujj dégg ci discours yu bees yi ñu dégg yëpp ci M23, dégg nañ ko, dégg nañu ki nga xam ne moom mooy Moustapha Niasse, loolu la wax: ku votel Abdoulaye Wade, jàppal ni di nga ko layoo ak suñu borom. Kon moom accepté na bokk élection yi ak Abdoulaye Wade. Loolu laa la bëgg a wax.
Mais déggoo man la, Ablaye Wade bu doon gént ñu yeewu ni ko opposition day boycotté élection yi, waru ko gëm. Dañuy dem élection.
Non, war na ko gëm kay, ndax opposition boycotté na fi législative, pourquoi du ko gëm?
Mais déggoo man la.
Waaw.
Ñun dañuy dem élection présidentielle.
Waaw.
Kon il n'est même pas question ñu boycotté ko, Pape Ngagne.
Waaw, donc mu mel ni dynamique bi nga xam ni Macky Sall jël na ko ba ñu bari di ko ci jam, di wax naan warul jël dynamique boobu. Dynamique boobu, yéen aussi AFP, bu ma sukkandikoo ci say kàddu, moom ngeen jël, mooy lu mën a xew que Ablaye Wade nekk candidat, maanaam bokk ci élection yi ak ñàkk ci bokk, yéen di dem ci élection 26 février yi.
Mais kooku bul wax AFP rek, da nga naan M23.
Candidat yi déposé seen caution yëpp dañuy dem élection. Il n'en est même pas question que kenn ci ñoom di boycotter élection yi. Kon dañuy def Ablaye Wade nag vraiment li mu doon xaar, li mu doon xaar lañ koy defal. Mais bu fekkee foofu la ko teg, je pense que mi ngi nax boppam.
Kon seen combat léegi nekkatul Wade du dem ci élection yi, waaye seen combat fi mu nekk nii mooy fexe nu ngeen koy gagné ci élection yi.
Xam nga, dafa am loo xam ne ay principe la, ay principe da nga koy défendre. Principe yooyu ñu doon défendre ne Ablaye Wade warul nekk candidat, Conseil constitutionnel ni ko da ngay nekk candidat, mais loolu taxul ñun ñu boycotté élection yi. Déedéet, dañuy gëm toujours ni Ablaye Wade warul nekk candidat, bien que nekk na candidat, mais ñun dañuy dem élection pour combattre le candidat Ablaye Wade, qui n'est pas candidat pour nous, mais qui est candidat du Conseil constitutionnel, parce que ñun candidature boobu la ñuy xeex et nous sommes très conséquents avec nous.
Waaw, dégg nañu aussi sa leader Moustapha Niass mu wax ci ay fraude yoo xam ni nee na wàll bële pare nañ ko ngir demee ko ci élection yi. Fraude yooyu am na sax ay junj yum ci wax, mais ndax loolu nit ñi mënuñu ko jàppee rek fuite en avant, élection yoo bëgg a ñàkk nga bëgg a xay fraude? Parce que fichier bu mu mën a wax ak leneen lu ñu mën a wax, élection 2009 am na fi, ci nga nekk maire, ci la keneen nekk maire ci opposition bi.
Xam nga, Pape Ngagne, ak foo mënti dëkkal Moustapha Niass, tey jii boo defoon sondage ne la ni à 90% wala 95% Moustapha lu mu wax am na fu mu ko teg te du waxantu. Kooku nga nekk politicien, nga nekk citoyen lambda, bañ a ànd ak moom, mais loolu xam nañ ko ci moom que Moustapha du wax waxet. En 2000 Moustapha génn na fi nii, attention, am na ci ay information yu ma jot ci ay documents yu concerné élection yi yoo xam ni ñoo ngi ko defaree Israël. Ñëpp ñu naan kii lu muy wax, mais carte électeur yi ñoo ngi ko defaree Israël avec le général Cissé. Ba mu ñëwee lañ ci bind, ñoo ngi ci bind ay écriture hébraïque en hébreu ca carte yi nga xam moo enveloppé woon carte électeur yi. Te ba mu ko junjee dañ ni kii lan li muy wax lan la. Moustapha Niass fi mu toll ci expérience politique am, ci âge politique am ak ci âge am moom, defe naa ni du toog di wax ci waxu fichier boo xam ne bii tëjewul ci ak ay experts ñu jox ko la quintessence même et les possibilités de fraude. Man nag nekkuma ci boobu niveau d'information par rapport à ce fichier. Kon boo ma ci laajee du ma ci mën a xuus. Dama ci bëgg a maandu parce que mi ngi ci journaux yi, du may informaticien, am na ci loo xam ne sam xam-xam màccu ci. Je préfère maandu ci ni ñu ci nekkee spectateur ba am ci yeneen argument yoo xam ni war naa ko mën a utiliser pour xeexe.
Waaw, wax yow yaa wax léegi âge am ak expérience am moom Moustapha Niass. Âge am tey mën nañu jàpp ni mbooleem candidat yi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi moo ci mag moom Moustapha Niass. Donc bu Ablaye Wade magee fële itam ci candidature am, nañu jàpp ni moom mi judd 1939 amul moroom ci ñi nga xam ni ñoom la bokkal géew bi gannaaw Ablaye Wade. Ndax jàppaloo itam ni jotoon na ci moom mu noppalu ni mu koy demandé ki nan ki nga xam moom la jàkkaar lool?
Moustapha dafa ni benn mandat lay def. 39 ak léegi defe naa 71 72 ans la. Ablaye Wade en 2000 bi muy arrivé, il avait 74 ans officiellement. Ne leen ko mu tenter chance.
Mais yaakaar nga kuy faxas Ablaye Wade dina fi bàyyi Moustapha te presque ñu jegeyantoo?
Ba mais xam nga vote dafa nekk loo xam ne yaa ko moomal sa bopp.
Ci âge moo tax may wax.
Waaw, ci âge, mais âge boo xam ne boo léegi bu bopp bi baaxee benn ñaar mu am expérience à revendre en tant qu'homme d'État.
Mais li ngay wax ni yëpp ñi ngi koy wax ci Ablaye Wade de, bopp bi baax na, ngi ak expérience à vendre.
Bokkuñ sax expérience en matière d'État.
Ah bon?
Du tout.
Luy différence bi?
Kii bi muy dugg ci état di ci exercer de hautes fonctions, parce que Abdoulaye Wade musul gérer ministère plein, il a toujours été ministre d'État auprès du président de la République. Président di ko jox dossier bu ko neex, di ko nëbbu dossier bu ko neex, musul gérer.